Pour ñu lancer ko, ñu wax ko jërë ngeen jëf. Mais jërë ngeen jëfu joolaa quoi.
Bu góore.
Voilà, bu góore e na goore.
Jërë ngeen jëf.
Non, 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 pas boobu. Wuyu ma. Na goore.
Pape, eh Pape, du man lay bëmax.
Waaw.
Nu mu ko defee baax na.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, Sud Quotidien. Sud Quotidien mi nga xam ne xëy na résumé Karim Wade ak li nga xamante ne ji moom moo xew ci réew mi. Pape Samba, Sud Quotidien. Ñu jéem ko lijjanti moom, Pape. Déedéet, pas déedéet, pas l'Observateur. Sud Quotidien.
Yow bëggoo L'Obs nag.
Sud Quotidien. Ay ca kon ñu dem ci Le Quotidien. Commencé ko mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Karim Wade mi nga xamante ne démb nga woon ca ay mbiram la cour répression enrichissement illicite xëye woon. Lépp xam nañ ko, moo di Karim Wade tëj nañu ko 6 ati kaso. Yéenekaay bi Le Quotidien xëy ci dikke nii, mu di cour répression enrichissement illicite fal na Karim Wade ngir mandat 6 at ca kaso ba. Loolu lim ñu bëgg a wax mooy condamnation bi nga xamante ne ji teg nañu ko kii di Karim Wade. Libération moom it dikk ci woowile wàll, wala bokk ñu demaat kon ci Sud Quotidien mi ñëw ñun ci mbiri Karim Wade. Gis nga ni ñu ko monté photo bi, jël Karim Wade teg ko ci ginnaaw gris bi. Ñu ne ñu lu aju ci traque des biens mal acquis, di topp gi ñu doon topp teranga ji lawul ak enrichissement illicite ak yooyu, Karim Wade jël na ci 6 at. Libération moom it dikk ci noonu nga xamante ne ji noonu lañ ko waxee. Karim Wade, yéenekaay bi nañu bu dee dana génn kaso atum 2019 lay doon. Li mu bëgg a wax moo di présidentielle 2017 yi, journal bi ne nañu buñ ci séntu Karim Wade mu bokk ci, ndax li nga xamante ne ji teg nañ ko ne ay daan mooy li ko nar a sonal. Populaire moom it xëy dellu si ci woowule wàll, mu di cour répression enrichissement illicite ak li mu teg ne ay daan ne Karim Wade ak ñeneen ñi nga xamante ne ji ñi ngi leen doon topp ni ñuy toppee Karim Wade. Yéenekaay bi nañu Karim na combat bi mu doon xeex diggam ak yoon, combat bi mu doon xeex diggam ak waa CREI yi, daf ko ñàkk. Réew mi Quotidien daal di dellu si ci woowule wàll. Moom Réew mi Quotidien lii la gis, mu di cour répression enrichissement illicite damoon na laa fi Karim Wade. Lu bëri lañ doon xaar ci Karim Wade ak ni nga xamante ne ñun lañ ko doon séntu. En tout cas démb dogal bi bawoo ci juge CREI yi, li mu wax moo di kon Karim Wade tëj nañu ko 6 ati kaso yoo xamante ne ji nar na indi ay jafe-jafe ci wàllu dundam. Témoin moom it dikkaat ci woowule wàll, mais moom dafa gis ne daal Karim kon gasax na, noonee la ko mën a jàppee. Ci gàttal, ambition yi ñu doon am, ci gàttal li ñu doon séntu ci moom, ci gàttal li ñu doon xaar ci moom, en tout cas yëf yi dafa mel ne lu tàmbalee yàqu ci moom, moom Karim Wade ak ñeneen ñi xam ne dañ leen a jàpp di leen toppee bien mal acquis. Démb juge bi wax na li nga xam ne loolu la dogal ci ñoom. Enquête dina kay xëy dellu si ci woowule wàll, mais moom ma ngay xalaat ci ki nga xamante ne ji moo di candidat Parti démocratique Sénégal ak it daan yi nga xam ne daan nañu ko. Li mu gis moo di waa PDS seen candidat ba mu di Karim Wade daanu na. Ci gàttal nañu wuti kon beneen candidat. Observateur moom dikk ci leneen, mu di Karim Wade ginnaaw bi ko yoon daanee 6 at yu muy tëdd ci kaso bi, lan na ci teraanga mu jël ko. Karim Wade lan la dese? Yéene kaay bi nañu booy see ñaari pàkk, benn ci Kébémer, benn ci Touba, loolee la dese. Takkaay yi nga xam ne jabaram moo ko moomoon te ñu andi woon ko, takkaay yi kon kenn mujj ko laal. Ay droit civique, maanaam tey donte tëj nañu ko, du tee bu génnee war naa mën a doon candidat suubu ci élection ngir doon président réewum Sénégal. Karim Wade, journal bi nañu 17 avril 2019 la war a génn, bu fekkente ne grâce présidentielle fekk ko ci prison ba. Walf Fadjri moom xëy di laaj, ginnaaw tëj nañu Karim Wade, léegi nag lan moo des, ak léegi kan moo des, ak léegi fan la ñu jëm? En tout cas Abdoulaye Wade mi ne woon bu fekkente ne délibéré nañu dina def benn déclaration commentaire lii di verdict justice bi. Abdoulaye Wade, yéene kaay bi nañu nee na ajjuma bii daal ca lay amal kombaam, ajjuma bii ca lay wax ana kon nan la demee. Direct Info dikk ak ñun ci kàddu yu bawoo ci Abdoulaye Wade. Journal bi nee nañu lii mi ngi ko wax ay jegeñaaleem, ndax nee na bi ñu tëjee Karim ba mu dem këram di waxtaan ak i nitam, li mu leen wax mooy lépp teg naa ko ci loxoy Serigne Touba. Direct Info di laaj 200 2500 milliards yi Aminata Touré, Dansokho ak Abdou Latif Coulibaly doon waxal Karim Wade ak i gaayam, ana kon fan la féete? Grand Place moom it xëy laaj leneen, Pape, moo di bu weesoo sax 2500 milliards yooyu, ñoo ngi fi doon wax 47 milliards yoo xam ne dafa nekk ci benn compte ca Singapour, loolu fan la féete? Yéen kaay bi nañu en tout cas liñ doon seen ak li am bokkul.
Merci. Te nga tegg say bët nag ci 138 milliards yi, ndax da nga foog ñu dañ koy séddoo. Jërëjëf Mouhamed Ndiaye. Revue de presse bi dinañ ko am toute la journée ci rajo bi ak it ci suñu ay jotaayu xibaar. Fi la ñuy jaaree jeexal yeewu leen bi. Alors.